La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Réew mi ñu nekk ak waa bitim réew, jéggulu ci kàddu yi bu baax a baax nag, ciy tuub ci toogaay bi ak jekkalaat waxukaay gii rek ci kanamu suñ kilifa gi. Fall, dana waroon a ñëw rek jox la liggéey bi, tàllal la suñu loxo, jug dem. Waaye dafa am lu sa mag ju baax ja waxoon de, te waxoon ko sa doom jee di sab jarbaat, muy sëñ Moussa Fall Falilou, moom sëñ Modou Aminta, ca sa mag ju baax ja waxoon ko muy sëñ Bassirou Fall alxuraan, ci lu mel nii nga xam ni moom la ñuy def fii fi yow, muy liggéey bi nga xam ni njabootu Cheikh Ibra Fall gi ñoo koy liggéey cam jëm kër sëñ Touba. Te sama borom dogal nag ci njabootu Cheikh Ibra Fall gi tey nga toog ci buntu kër sëñ Momar Talla Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, yow sëriñ Abdou Rokhaya Fall jiite kër sëñ Mor Talla gépp, lenn ci waa kër gi ak njaboot, muy sa doom ji muy sëñ Aliou moom sëñ Talla Yaasin moom sëñ Bassirou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di magi sëñ Mor Talla Fall sa waajur wa, moo ànd ak njaboot gi ci liggéey bi nga xam ne amoo lu dul moom, moom it amul lu dul moom, ngeen bokk ko, mu lay xoole waajuram wa ak maamam ja la nga ko digaloon, mu am ñum soññi woon ci kër Cheikh Ibra Fall, rawatina kër sëñ Bassirou, rawatina ña àndoon ak sëñ Talla Yaasin, ña ci jiitu di rakki boppam yi mu bokkal sëñ Mor Talla, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak taalibe yëpp. Mu mel ni fan yi ci ginnaaw danoo ñëwoon fii am lu nu dëgmal, nga am loo ko ca waxoon, muy fii ci Xuru Mbàkke di dëkkub sëñ Mor Talla, am loo ko soññeeloo woon muy teen boobee. Nga waxoon ni daa bëgg bis bi ñu dëgmal muy màggalu Poroxaan, buñ ca demee ba ñëw alxamis ji ñu demee Poroxaan bu dellusee, danoo bëgg ñun ñëpp ñu bokk ànd ak yow daje fee ci Xuru Mbàkke muy màggalu teen gi. Luñ fay def, jàng alxuraan, jàng xasida Sëñ Tuubaa yi nga xam ni ku la xam moom la la xam ne fun la fekk rek seen nga sëñ Abdou Rokhaya mu yor ab jukki. Bëggoo neenal sa wenn waxtu, bëggoo neenal sa jenn wax, moo tax nga bëgg a far nuur ci waxi Seexul Xadim ji nga xam ne moo ko bind bàyyi ko fi. Nga wax ñi nan fa daje jàng alxuraan, jàng xasida, togg aw ñam, ñaanal mag ña, ñaan fa sunuy soxla, soññi murit yi ñu fab seen addiya yi def fa. Keroog leen ko soññi woon fii. Ba loola jàllee nga wax ni liggéey bii ñu nekk muy liggéey Mbàkke bi ki sëriñ Amdi Fall ne fi jiite ko tey di kër Seex Ibra Fall, sëñ Tuubaa digal ko ko, ñun ñëpp la ko digal. Waaye la sëñ Fallu Fall waxoon keroog ba nu yiwee ca Jannatul Maxwaa, ba nu egsee ci aw turam, la tax sëñ Fallu wax nam waxee, danoo xool at yi, xool jëmm ji, waaye jëf ji waroo lool ak at yi. Nu at yi néewe rek jëf ji réy na lu ëpp loola, yéene ji ëpp na noonu. Moo tax ndigal lii ko sëriñ bi digaloon bi mu santoo démb, mu nu ba subaa ci àjjuma ji sëñ Fallu na nga ñëw ñu ànd yóbbu ko. Nee daa mel ni 3 million la moom la ko sëñ bi digaloon sëñ Mbàkke, waaye nag da caa boole ak cant. Ndigal li ko sëñ bi digaloon daa sedd ab xolam, moo ñim bokkal sëñ Talla Yaasin ñëpp. Moo tax mu fa 10,003 teg ko ci kaw addiya ji ni moo ko sant waajur wii di ab sëriñam. Ci di bi mu ko digalee ba noppi da koo jàppandalal ndigal li ba lépp santu mu teg ko ci ay loxoom. Kon muy 3 million ak 10,003 ak fukki bërigoy dugub ak juróom benn muy léegi seen dugub ji ban ko sarsee ca fan ko doon bayee, fa ko murid doon liggéey, jaarul këram.
Ba mu jógee ca daara ja fii la wàcc ci kanamu kilifaam. Lii nag sëñ Bada moo jafe, waaye bay lekk moom ku ne mën na ko, bay lekk ku nekk mën na ko. Lii nag la sa maam doon def, lii nga fekkoon sa waajur doon ko def. Kon boo ko defee du nu jaaxal, nga ñàkk koo def rek moo nu mën a jaaxal. Kon day Faal, sëñ Aliou nee na mi ngi delloo yeesluwaat, di jébbaluwaat boppam, di jébbali lépp lu mu am, ndax am kilifa rek am solo. Loolee sëñ Bay Jaxate wax ne am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb ba max. Sëñ Aliou bi daa bëgg wéeru ci yow ak lu mu am ak lu ànd ak moom ak ko lépp soppeem, góor a jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwul kenn. Waaye nag mi ngi lay seereel ni rakk yi nga xam ni moo ñoom ñoo bokk sëñ Taala, can mënoon koo xoole ne ko ñoo bokk bàyyi, defuñu ko. Neen mi ngi lay seereel ni kenn ku nekk ci ñoom loo ne woon su ma gisoon sëñ Taala Yaasin defaat ko, bi nga gisee sëñ Aliou yaa ngi koy def. Ñoom ñëpp xam nga ñëpp duñ tudd seeni tur, waaye ku sëñ Taala Yaasin jaboote nga bokk ak moom mi bàyyi, ñu noppee gis kooko fab ko teg fan tegoon sëñ Taala Yaasin, mi ngi lay seere ni lan doon def ci sëñ Taala dañ ko yokk, waaye dara wàññi ko ci. Sëñ Fallou, li ma la dey léegi ci biir lépp lu ma la wax ñu la jàppe ko sëñ Bada mii, suñu bi roq mi mat nañu seere sama diggante sama kilifa muy sëñ Bay Silla. Waxuma la lu ma deful, digaluma lu ma la deful, soññiwuma la ci lu ma nekkul. Li ma amul lu dul moom daal muy suñ kilifa yi, nañ leen ko ngëb ci téye ko, nañ leen ko ngëb ci téye ko. Kon Fall, soññe say rakk, soññe say jigéen, wax ak taalibe yi. Fii daal fi la ñuy yokke, fi la ñuy yëkkatikoo, fi la ñuy mucce, mooy rawukaay bi muy sëriñ bi rek. Kii nag ku neex àndal la lool, muy sëñ Abdou Rokhaya. Wax naa ko fi barki dem sëñ Mbàkke, ndax li gën a jafe ca gën a neex ca ñu bari gën koo bëgg, sëñ Abdou waccee ne ko ñëpp. Ku ko nuyu fii rek boo yeexee moo la njëkk a sujjóot, te soxlawul mbubb, soxlawul aw dàll, soxlawul ub xaalis. Fi ne li gën a metti mooy daraja ak xaalis. Sëñ Abdou bëgg ci dara. Ñun ñëpp ko ko jox loxo rek boo yeexee mu njëkk la sujjóot. Kon bëggul daraja. Kenn ku muy woo di la di soxlaam amul. Ca lii dal gaa yu baax yi da koy dal. Léeg-léeg mu toog ci barab mu wóor ko ne yorul ñaar dërëm, waaye rus na laa woo. Kon nag ñun murit yi ñoo war a soññ suñu bopp ci xam ne ab kilifa dañ koy bett, ab sëriñ dañ koy bett. Sëñ Mbàkke Njaay, ab sëriñ dañ koy bett, fekk fu dara nekkul nga def fa dara. Kilifa dañ koy bett, ndax ponkal donc bu doon dox guddi kalaas suñ fallu gii ba nga ne ko yaa lu mu yor du la koy dóor. Kilifa dañ koy bett, da ngay jëkk ba mu yàgg nga làmb sa poos, xëy sëb sëriñ fajaru ko, sippi fa la nga am, la nga fa jëlee kopp fuuf fuuf la koppe. Rawatina kàddu yi ma leen waxoon keroog ci sëñ bi si la wax ma ko keroog ba muy gisee ak moom daal, moom sëñ bay la ko tax a fajaru, sëñ Mortala Fall la gis. Mu ne ko boo ma bëggee gis demal gis Abdou Rokhaya. Sëñ Mbaye ma ko wax keroog la mas a gis jëmm ji. Sëñ Mortala la gént gis ko ci guddi gi mu nuyoo ak moom, mu mel nii sëñ Abdou Rokhaya mel. Mu ne ko sëñ Mbaye, mu ne ko Fall, mu ne ko boo ma bëggee gis demal gis Abdou Rokhaya Fall. Yàlla na nga fi yàgg loo te ànd ko wér. Maa ngi tuub bu baax ci kàddu yi, damaa am xër ak ku bëgg ci yow, awma sago ci yow, rawatina sa njaboot gi. Ci sëñ Mbàkke mii lu ma war a def su ma ci yemee, su ma dee as gor ca xam li xew, maa ko war a defal ndax sama kilifa. Loola waral ma wax kàddu yi ma wax, waaye kàddu yëpp ci loom lañ ko war a teg, moo la war a jottali liggéey bi, waxal la ci sëñ Bada, soo ñu sëñ Fallu ak mboolem njaboot gi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu ci kàddoog Sëriñ Bada moom Sëriñ Mortala Yaasin moom Sëriñ Basiirum Cheikh Ibrahima Fall. Mooy nuyu kilifaam di Sëriñ Abdoulahi Roqiya moom Sëriñ Mortala moom Cheikh Ibrahima Fall. Di indi nuyoo mbooleem njaboot gi topp ci ginnaawam ñëpp, ñu mbokkal wayjur wi di sëñ Mortala, tàmbalee ko ca ka ca mag di soxna maa Awa Fall ak mbooleem rakk yi topp ci ginnaawam. Di nuyu sëriñ Basiiru rakkam ak sëriñ Fallu ak sëriñ Moodu Abdoulahi Sëñ Abdou Aziz Fall mooy leer yi mbokkal sëñ Mortala Yaasin. Mu ngi nuyu sëriñ bi bu baax, tey doglu ngant ci kàddu yi ñu yëkkati ci wetu sëriñ bi. Lu ci jub rek baaxoo ki ñu toogal rek la, lu ci dëng rek njuumteel kiy wax rek la. Sëriñ bi, sëriñ Bada nee na mu ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaare bu baax, tey ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall sa maam, sun borom dolli la fee yàggal te wéral la. Addiye ji nga xamante ne ni nii moom nga ko digaloon te sëñ Tuubaa yeexanu ci addiya nañu laa taf aloo sayan bi xëyri isnin fal isnu sartun li xabooli sahni. Ndigal saa yu jibee rek ànd naag tawfeex, ànd naag ngërëm, ànd naag ndimbal. Kan képp ku lay digal ñeent yooyu yëpp bëggal na la ko. Waaw, nee na koo bëgg mu am doole na nga ko liggéeyloo, ndax soxna moomeem Sëriñ Touba danaan wax ne sëñ Touba li muy mën a dimbali mënta dimbali taalibe bu amul pas-pas. Te saa yoo ko digalee mu jëf rek fedd li nga pas-pasam, ndax ndigal lu ne ngërëm la. Te sëriñ bi daf daan wax ne ndigal ngërëm ak laxasaay la gooy takkaayoo ba dëgër, fas yéene jëmaat ci leneen ngërëm. Kon nee na mu ngi lay sant bu baax, tey ñaan sun borom bàyyi la fi nga dund 100 at yu topp. Addiye ji nga xam ne digalan nga ko, mu indi addiye ji mu toll ci 3 million ak 10,003 ak 10 barigoy dugub ak 6. Nee na loolu de seeni asakaay yéene la, la ñu yéene woon ci seeni xol yi, asaka ci sax ñëwul. Nee na muy ñaan nga ñaanal ko dooley zaahir ak joj baatin, ak dooley zaahir ak joj baatin ci ñu ko topp, ba buñ jógatee ba jëm si fii ci yow, buñ ñëwee ñu xam ne seen yéene indi nañ ko, te buñ ñëwee fekk la fi. Ñaan nañ daal nga digal leen ko 100 at yu topp, ñu ñëw fi 100 at yu topp fekk la fi, te waxtu wi ne ñu koy gën di man. Nee na mu ngi sant rakkam yi bu baax, ndax bu njëkkoon boor daana wooteeb xare am ca jàmbaar joo xamante ni da koy wuy si, indi fas yu bari, fetal yu bari, ngir ne ko foo daanu ma daanu fa. Waaye nee na moom mii de lépp loo ko digal, lépp loo ko sas, addiya ju mu war a indi, bu geesoo xool rakkam yi day am, dina am mbégte, dana am courage, dana amu fit, ngir xam na ne lépp lu mu nekk des na danañ ko ca nekkal. Ak taalibe yi nga xam ne nag ñoo ànd nag sëñ Basiiru Awa Jaxate, ànd ak sëriñ Mortala Yaasin, te booba ak léegi tekki ñu seenu laxasaay, tey lañ gën a dëggal. Ak man rek la ñuy jooy ci ñoom, ak ñàkk man bokk. Waaye kenn ku ne la lëmu ci xolam ci yéene mu ëmb ko, su xëyeen feeñal ko, wala yàlla dox ko doole ju na toll, lépp dana leer ci sa kanam. Kon nee na nga ñaanal leen ñu am doole ju mën a jëfe, ndax Cheikh Ibrahima Fall loolu dong la ñaanal sëñ Tuubaa, naay am di lay indil loo bëgg, mu ne ko am di lay indil, bëgg la am di lay indil rek, nga xam ne lu mu am rek jox ko sëñ Tuubaa. Lu xëy si ci kër gi yendu ji kër sëñ Tuubaa, lu fanaan ci kër gi xëy dem kër sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Sakkoor seen wayjur wu baax wax am na mu wax sëñ Siini Sekk ne ko Siini Sekk maa ngi bëgg am gàcce kat. Mu ne ko Fall lu lay teg gàcce? Mu ne ko am 3 fan yoo xam ne sama dee demul kër sëñ Tuubaa, loolu kat gàcce la. Waaw, te xam nañ ne pas-pas boobu ak yéene jooj dong nga nekk ci kër gi. Yéen kilifa yii nag bu ngeen dee dox ndaw ñi topp ci seen ginnaaw. Sëñ Bada aw doxinam nu mu rafete rek, way juróom yu baax yii nekk ci kanamam rek moo tax doxin wa rafet, ndax waxtu wu ne ñu ngi koy soññ di ko nemmiku. Sëñ Abdou mii ca njut gël një daf maa waxoon ne sëñ Bada day rakk, ndax bunt bi kër bi mu tooge di doom di taalib. Waaw, kàddu yooyu rafet a rafet la yëkkati woon ci moom ca yooyee jamono. Loole nag nu ngi koy bàyyi xel ba tey, te taalibe yaa ngi koy yëg ba tey. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal la fi te wéral la te mottali yéene ji bu baax a baax.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sëriñ Abdoulaye Fall moom sëriñ Mortala Fall mi ngi nuyu sëriñ Ali Fall moom sëriñ Talla Yaasin. Waaye li sëñ Abdou wax moo di sëriñ Bada mii day doom la, taalibe la, foo waajuram féete woon di sëriñ Talla Fall moom sëñ Bachirou Fall, sëriñ Talla àndoon kook sëriñ Abdou Aziz Fall mu sëñ Mortala, ba mu noppee gis Sëriñ Abdou Aziz noppee gis sëriñ Talla dafa fab léppam def sëriñ Abdou muy baayam di sëriñam, fam ko war a teg mu teg ko fa. Lii may wax nag ci kàddu sëriñ Maam Ndiaye mi nga xam ne moo bokk ak sëriñ Bada sëriñ Talla Ndey ci laa koy waxee, ndax sëñ Maam nekk fi tey jii, waaye ci ndigal ci la nekk ba fekkewul jataay bi, waaye mel na ni fekke na ko. Waaye sëriñ Aliou, sëriñ Abdou nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay xamal ni daal sab taxawaay ci kër sëñ Mor Talla, sab taxawaay ci kër sëñ Bassirou ñëpp xam nañ ko, sab taxawaay ci kër maam Cheikh Ibra Fall ñëpp xam nañ ko. Képp koo xam ne nii xam nga ni Cheikh Ibra Fall sëñ Bassirou mooy waajuram, matale nga ko sëkk, ndax sab taxawaay matale na ci kër sëñ Talla. Kenn ku nekk xam na ni ab sët nga ci kër Cheikh Ibra Fall, waaye sët bu matub sët nga, te li nga war a doxal lépp yaa ngi koy dox. Sa baay de fam teggee woon tànkam raw nga ko. Ñi ngi ñaan sa borom guddal saw fan, wéeral say cër, yaa ak sa rakk yii ak taalibe yi nga àndal. Sëñ Abdou sant na la, gërëm na la, xolam sedd na. Li mu la santoon bi mu la ko santee nga jëfe ko noona, xolam sedd na ci guy. Yàlla nañu yàgg digal, ñu yàgg jëfe ndigal ci daraje Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall.
Muy Cheikh Ibra mu toftal nu ci sunu gannaaw yi waajur yi. Signal yi mii nag lii mu def maanaam bettu nu, ndax danoo bokk lépp. Sëñ Basiru bu fekkante ne woon jiituwul woon sëñ Moustapha Fall, kon mooy toog jataayub sëñ Mor Talla. Waaye nag sëñ Basiru dafa am lu ko daloon ci sëñ Mor Talla, mooy bokk gi rek ànduñu ko woon, ñoo àndoon di xarit, kenn la am séddi ko ko. Dégg naa tam bi mu tëddee nee na ko woon sama gannaaw yaa ma ci doy. Kon loolu doy na ci. Bari na mag ñoo xam ne tam nekkoon nañu moom ci gannaawam, mun leen bu ngeen ma gisul topp leen sëñ Mor Talla mi. Gannaaw sëñ Mor, sëñ bi sëñ Talla toogee lañ leen boolewaat ak sëñ Mor Talla. Sëñ Mor Talla mi ngi ko tuddee, waaye loolu doxoon na seen diggante. Kon sëñ Basiru ak sëñ Mor du ay ñaar ak ñett, lu ñuy xaajale, benn lanu, dañoo ànd lu yàgg, te it ànd gi nuy ñaan mu yàgg lool, ndax liñ ciy wax moom rafet na moom, ànd gi moom rafet na. Sëñ Aliou mii nag lépp loo xam ne moom wax nga ko ci moom, wax dëgg ñun gisal nañ ko ci suñu bopp, ndax xam nañ pastéefam, xam nañ taxawaayam.
Alhamdulilah.
Nii nga wax itam muy addiyee ji rek boolewul na loolu li nga wax ni dana toog ba yàgg mu jógal boppam ñëw indi yëfi boppam yoo xam ne da koy dugal ci kër gi.
Déedéet. Ndeysaan.
Kon loolu li nga koy digal mi ngi ci woon.
Ndeysaan.
Noo ngi sant itam nag sëñ Basiru ñoom ñi nga xam ne ñoom nekk ci gannaawam di ko jàppale ci liggéey bi ak bokki taalibe bi nga xam ni, ndax nu itam mën nu dara, buñ mënee rek taalibe yee man.
Ndeysaan. Taalibe yi.
Kon nag nan ñaanal taalibe itam ñu man ba nu man, ndax bu ñu mënul duñ man.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te itam yoon wi moom man rek moo ci am solo.
Waaw.
Xaj na xol bi baax na, waaye man geet am na ci solo, ndax lii ñu ni def loo xol du ko defar, mën a koy def.
Lool sax. Ci.
Kon nag yàlla nañu defaluk man ba nu man ko.
La ilaha. Amin Fall Ndiaga.
Lii nag noo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibra ak sëñ Mor Talla ak Cheikh Bassirou min bokk, yàlla na yàgg lool te ànd ko wér, te yéen yàgg ko man.
Amin, amin Fall. Amin Fall. Amin Fall Ndiaga. Amin Fall yaay. Amin Fall Ndiaga.
Jërë ngeen jëf, sant nañ ñëpp nag, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Fall. Jërëjëf Fall.
Nun ñi ci des nag sëñ Mbàkke ak njaboot gi nga xam ne tam ñoom lañ joxoon ne leetar, ñëpp nañ fexe ba bisu Poroxaan boobu nuy def fee ca Xuru Mbàkke, nu fexe ba loola kuy ñëw mën koo ndaale, ndax kat moom it soññ nañ nag.
Waaw. Ci.
Waaw, ndax doogu mënta weesu am lu ñu waxtaane ci ay bis nga mottali ko ci ay bis gi.
Nga mottali ko ci ay bis.
Waaw, te nun ñëpp la waroon na nag.
Waaw, dëgg la Fall. Dëgg la de Fall.
Kon nag sas nañu, nan ci góorgóor nun ñëpp.
Dëgg la de Fall. Dëgg la de Fall.
Jërë ngeen jëf.
Amin Fall yaram. Amin. Waaye ñu ngi ko ànd ak Darou Bairé Fall TV, Mourtala Ndiaye site bu mag bi. Amin.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.